Ko la Mbour di waajee combat bi? Parce que combat la bu nga xamante ne tey.
Bii moom Mbour dañ si am lu leen naqari combat bi passé, te dama koy dëggalaat. Parce que ñu bëri dañu toog demuñu, malgré sax bëri nañu dem, mais tey côté ba ñu nekkoon, waaye géej waaye dañu faa gën a bari. Bi làmb ji jeexee, bi ñuy dugg Mbour, moo ko sama gars yi may leen, maanaam ñu bëgg a dugg Malicounda ba Mbour mënuñoo am fuñ jaar. May leen ñii xajuñu arène nationale. Bi mu jàllee, Gaston wax ak ñoom ne leen nag lii du defetu Bombardier, yéen seen defet la. Wax boobu nag daf leen touché, daf leen a touché ñoom ñëpp.
Te waxu dëgg la it.
Te dëgg la. Olof dafay wax ni bërëb bu nekk lii li fay ñuul moo fa di ñàkk. Man Mbuur laa am, man ñoom lañu, man la ñu am. Bii nag gis naa ni mobilisation bi déjà ni may wax ak yow nii rek, cubb mi jënd gum nay talon billet te dara xewagul.
Kan ci?
Cubb.
Waaw.
Jënd gum nay talon billet, digg na ay car, digg na ay t-shirt. Kon nag quartier yi aussi ñu ngi réunion fu nekk, dafa am ay groupe yoo xamante ni groupe WhatsApp waa Bombardier sunu mbër. Ñu ngi def ay réunion tey vendredi bi rek am nañ réunion tey pour préparer mobilisation bi. Quartier yi aussi waa jàmm gën ñu ngay préparer.
Jàmm gën fële.
Waaw, démb rek déggante nañu. Ñu ngi préparer.
Kon banlieue bi dañuy wàcc si.
Si Yoff, waa Yoff.
Waaw.
Ñu ngay préparer. Waa Tëngéej dama fa mu am fans club bu mag. Ñoom it le Gaston daf leen naqari. Waa Thiès, damay jël nuyoo bi teg ko si loxo Seex Ñang ak Chérif.
Waaw. Combat MMA yi fan lañ toll?
Waa MMA bi xalaat naa dinaa jëlaat benn mois de juin, fekk ma pare ak Gaston. Waaw, si moment vacances yi fii moom damay jëlaat beneen combat, parce que ñoom man lañ doon déglu. Comme dama nekkoon si combat biñ ma bëggaatee jox combat, dama leen dama jëlaat beneen. Donc léegi man salon samay activité ñoom si la ñuy dépendre quoi.
Revanche ba ngay jëli wala lan?
Waaw, non, xam nga trois combats la, il faut ma defaat ñaari combat pour mën a jël revanche ak waa ji. Mais kooku moom waxoon naa ko, nee naa ko.
Mais Gaston nag sa père dane la noonu bu ci dugg.
Non, gas day fekk ma pare ak moom.
Non, maanaam nee na en tant que doom quoi.
Waaw, moom ndeysaan sama père la, sama grand la, moom daf ma bëgg. Waaye nag li ma la wax rek de, man dama bëgg défi de, wallahi dama ko bëgg. Kooku moom incha Allah rabbi bu soob Yàlla su ma paree samay combat lamb moom dinaa faydu at ak.